Ko mooy pay met les fa yéene kaay naan man en tout cas Bougane Gueye Dany ngi ñëw dal ci kaw président Macky Sall. Open press tour la daal di woote gannaaw tournée économique yu président Macky Sall. Moom Bougane Gueye Dany sol dàllam ñaabar ñaabari fépp foo xam ni Sall ngaari lam tooro Bourguédé jaar na fa. Moom Gueye daal dina naa fa jaar daal di wane sama bopp. Tribune yéene kaay naan kon yemul ca jaar fa rek de, ci open press tour bi nga xam ne am na diggante Tamba, Kédougou ak Kaolack, dafa faase nag lépp loo xam ne moo doon tànku président Macky Sall ci jaar-jaaram. Sall nga woon Sénégal oriental, Bougane Gueye Dany nga woon moom it Sénégal oriental. Te Tamba moom Bougane Gueye Dany xam le ni code minier bi ci boppam laa bëgg yëraat, faase lépp loo xam ne ñaaw na ca askan wi duñ ca am avantage, daal di xoolaat la nga xam ni mooy tax askan wi daal di profité ca la nga xam ni mooy seen koom, seenu am-am. Dooree ko avril 2024, 1 kilo or du jéggi frontière dem bitim réew. L'info yéene kaay naan kon monte ma ngi leen di xamal ne Sénégal ñi ngi ànd ak jafe-jafe, ànd ak métit ci sunu nekki nag suñu dundin, waaye waxtu woo nga xam ne daanaka koomu Sénégal moom mën nañ caa dund ba jéggaanil ci waa bitim réew. Secteur privé bi nga xam ne moo war a tax réew mi dem kanam, bul saytoo ca la nga xam ni moo am Italie, 100 boo jël 92 ya ci secteur privé la daal di jógee, di ci petite ak moyenne entreprise yi. Sénégal moom croiser les bras, froisse daal di xidéem, mu mel ni ku naan leen muñ leen léegi mu jeex, ndax nag Sénégal xam naa koom gi fu mu nekk, te foofee la ñuy daal di def sunu mbébét ak suñu liggéey ngir joyanti réew mi. Xam nga réew mi mani la buñ defoon transformation yu produits agricoles yi, maanaam li nga xam ne moom la ñuy bayee, nga xam ni mooy suñu richesse, di suñu koom, di suñu am-am, ñu fexe woon ba Sénégal man caa gis boppam, réew mi dina naat, dina neex. Wala le mandat yéen a kaay naan kon waa Saalum yéen buggaana nga naan leen wàllu si nag yeneen laay fexe ba Saalum ci boppam nekk xolu koomu réewum Sénégal. Point actu naan man ci open press ba nga xam ne amal na ko, ma ngay wane lajj teefu Benno Bokk Yaakaar ak seenu tële, daal di xam le ni nag Sénégal ak vision gu leer moo ko mën a yore. Ma ngay naqarlu boru 14 milliards yi nga xam ne am nañ ko 2012 ak tey. Walf Quotidien naan kon ma nga naan kilo gerte nga xam ne dërëm lañ ca yokk daanaka naqaral baykat yi la, toroxal leen mbalee yaay baykat yi la, waaye muñ leen te xam ni bés bu fi toogee dee 300 jàpp 400 la kilo gerte di jar. Direct News naan maan yemul ci jaar ci tànku président Macky Sall, moom Bougane Gueye Dany ma ngay rootee fa Sall ngaari lam tooro buur géde di rootee. Critique yéene kaay naan maan ma ngay gor ci tànku président Macky Sall ci Kumpentum Mamadou Ndiaye APR dem fekki coalition Bougane 2024 ca Kédougou. Astou Sakho daal di bàyyi ñëw ci Bougane. Critique yéene kaay naan maan Bougane Gueye Dany ngay gor tànku président Macky Sall. 24 heures yéene kaay naan maan ma ngi leen di xamal nit waa Kédougou naan leen 19 tonne or mooy jóge ci Sénégal, waxtu woowu Mali 77, Burkina Faso 44. Ngeen jàpp ne xel mën naa nangu loolu. Lenn daal laa leen di xamal, bés bu ngeen naaxee ba woteel Benno Bokk Yaakaar, daa ngeen màtt seen baaraam wa cax wala, ndax lu ngeen dundoon ci métti daa ngeen ko gën a dund ci réew mi. 2 minutes pour lire l'essentiel naan leen ab bureau bu vérificateur la leen fas yéene taxawal. Waa Grand Place naan leen Bougane Gueye Dany ngay taxawal ab plan ngam ngir ndukkumaan rax ca dolli nag di wili pande Benno Bokk Yaakaar. Yéene kaay bi naan la nga xam ni mooy méttitu askan woowee, lii daal moo métti Bougane Gueye Dany. Coow li, coow li la républicain naan Bougane Gueye Dany kan moo ko déey, lan moo tax mu am gëm-gëm ak sañ-sañu ne élection présidentielle yi da cay am ndam. Réew mi ko dajee naan man waxtu woow moom Abdoulaye Seydou Sow ma ngay waxi dëggam, jàpp ne budget bu ministère bu urbanisme day dafa daal di tuuti lool. Abdoulaye naan ak lu ngeen mën ci dégg, yéen waa Kaffrine day bésu président Macky Sall jógee ci nguur gii di ngeen ko réccu. Tribune yéene kaay naan man Thérèse Faye Diouf it nattal nañ ko niki démb ngir taxawam bu njëkk ca Assemblée nationale, ñu nattal ko 163 ci milliards. Thérèse naan teex teex may ree. Le Soleil yéene kaay naan man fi mu ne day Amadou Ba mi ngi ci lu ëpp 3 millions ci parrainage ci réew mi. Boobu Vox Populi ma ngi may xamal ne Mame Diarratou Aïdara Camara mi nga xam ne taxawal na ab mouvement am dippee ko mouvement mise, ma ngay xam le ni kalaa nga ni naam ne fa njiital mouvement inclusif pour un Sénégal d'espoir xam le ni ndaw yi daal buñ bëggee joyanti réew mi foofee la ko war a falu war a daal di taxaw. Te Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar, muy xam le ni màngaan gi ci boppam ba maytul moo nar a gàllankoor réewum Sénégal ci wàllu développement am. L'Observateur naan kon mi ngi tàmbali kay, ndax fi mu ne nag liggéeyu bâtiment gi daanaka amatuñ kuñ ci jàpp, doublé nañ sax faf lan doon fay xale yépp daal dina ñuy jël gaal gi dem Barça wala Barzak ga. Vox Populi naan maan lii de la Maam Jaaratu Aïdara Camara di xamle naan leen bu ngeen bëggee saafara bu leen critiquer ndaw yi, jéem leen xool nees waxtaan ak ñoom, xamal leen ni ñun ñooy seen royukaay, waaye na fekk royukaay gi tege ci yoon, xamal leen ni it ne am nañ place ci réewum Sénégal, mën nañ fi toog tekkee fi, xamal leen ni tey jii li ñu doon dañoo xeex ba doon ko ci réew mi, te ñoom it ndaw yi bu ñu xeexee mënees na ko doon ci réew mi, te di xamal askan wi naan leen ñëpp buñ boolee seen doole day daanaka réewum Sénégal mën naa développé fa yàllaahu. Libération yéeni kaay mel ni ku.
Naan kon dafay fekk jëfi ni daal di amuk soppite. Akon City mi nga xam ne tël-tël nañ ko ci réew mi, fi mu ne xaj yeeg xar yaa fa def lekkukaay. SAPCO dafa mujj ne leen partenariat bi moom na dakk, ndax liñ waroon livré 2023 gi benn bâtiment taxaw ca mën naa taxaw. Tribune yéene kaay naan maan moom SAPCO googee, Sall Ngaari lam tooro buur géde dafa rafet lu liggéey ba, daal di xam ne dañuy soppi tur waaye duñ soppi jikko. Gannaaw ba ñuy dal loo hôtel bii di Azalaï, moom président Macky Sall daal di xam le ni SAPCO léegi Société d'aménagement de la Petite Côte lañ koy dippee. Sab seen googee mën a tax bëgg-bëgg yi, waaye itam lépp loo xam ne seen nañ ko ci wàllu tourisme mën a daal di taxaw. Moom Souleymane Ndiaye, njiital SAPCO, daal di koy rafetlu, xam le ni Sall Ngaari lam tooro gis-gisam sori na, te gis-gis googee des na ci ànd ak moom daal di liggéey. Turbine yéen kaay naan kon liggéey ngir lan? Ndax président Macky Sall lu ëpp 12 milliards daal di génnee, daal di defaraat corniche ouest bu Ndakaaru bi, te lépp nag lépp ngir Sall la muy xool mën a rafet ci réew mi. Waxtu woowu Sall Ngaari lam tooro Bourguédé ñi ngi lay xamal ne yaa ngi def 17 milliards ci corniche bi, waaye 15 at a ngi nii ngay taxawal centre de santé bu Jaxaay. Ba nii ma ni la liggéey bi yombul, ndox mu bon ak mbalit dongu les mën a nemmeeku foofee. Plan Jaxaay googee it lii sa amu fa. Yàggul dara professeur yi génn nan di ko ñaxtu. Sall, xoolaatal bu baax a baax sab doxalin. Laas yéene kaay naan wopp roño gi xel mën na cee dal. Daal dinañuy def transplantation, defal beneen roño kenn ko am wopp ga mu tàqalikoo akub jalis. Tribune yéene kaay naan man ci violence yi nga xam ne ñi ngi koy teg soxna yi, lu toll ci 800 cas enregistré nañ ko ci. Ak loo mën ci dégg, tës baa ngi nii ci Kër Massar Nord. Waa usine bii di defar ndoxum sewo daal dinañuy porter plainte maire bu Kër Massar Nord, agent municipal ak benn tiktokeuse, ndax dañoo dem ba foofee di filmer, di xam ne ni nag dafa am ñoo xam ne dañuy def ndox moo xam ne baaxul te ci bouteille sewo yi lañ koy defaree. Loolee ndekete leen du ci dëgg, ndax nag ci vidéo yi ña ngay xam ne ni bëgg-bëgg gi fi mu ne moom moo di boycotté ndox mii di sewo. Te sewo di liggéey ay at, yemul ci usine, ay laboratoire lay def yoo xam ne day saytu ndox mi ba bi gën mu jébbal ko Sénégalais yi. Yéen kaay bi naan man nga ko doon filmer nee ñu localisé nañ ko ba auditionné ko. Ni ki noonu it agent municipal ba, takk der yaa ngi ci liggéey bi ngir xool dëgg-dëgg lan moo waral jëf ji. Ak lu mën a mbokk yi ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Ñu fës kenn ci waxtaane wàllum kaaraange ci réewu Afrique yi. Dinañ ko ubbi ni ki tey ji suba ca Centre international bu conférence bu Abdou Diouf sa Diamniadio. Si diiru 2 fan lay doon. Juróom-ñeenteelu édition bi la. Tomb bi moo di Afrique ak lépp lu nga xam ne am na ko las mën a def ba wut ak saafara ci wàllum kaaraange ak nag yenn réew Afrique yi nu mu yëngoo ci ñàkkum kaaraange googee. Cérémonie bi nag daanaka njiitu réew président Macky Sall moo koy ubbi. Dina ca bokk yenn ci ay personnalités yu bawoo ci réewu Afrique yi ak ay téeméer ci ay participants yu bawoo fu ne. Dinañ waxtaan, def ay proposition def ngir nag stabilité daal di am ci continent africain bi. Forum international de Dakar pour la paix et la sécurité en Afrique, ñu ngi ko lancé 2013, te nag cadre la bu nga xam ne dañ ci waxtaanee lépp lu mën a andi jàmm ci réewu Afrique yi. Wàllu wér-gu-yaram, laaj ba daal nay samp ndax dañuy delluwaat ci mesure barrière ya nga xam ne daanaka moo fi amoon tànk Covid bi. En tout cas, si ab bataaxal ministère bi ñu dénk wàllu wér-gu-yaram mu ngay dikkaat ci situation sanitaire ba am ca réewum Chine, nga xam ne dañu nemmeeku ak yokkute jëm ci yenn xeetu feebar bu nga xam ne ni feebar respiratoire la, lu si mel ni day socc wala yaram bu tàngax. Loolee daanaka misaal googee lay joxe. Amuñu si nag benn information bu nga xam ne mën naa dal xel. Looloo sabab nag ak daanaka seddaay bi nga xam ne moom la ñuy dugg, lu ni mel dafa nar a rek mën a gën a yokku. Moo tax ñuy fegu ministère de la Santé ak Action sociale di gën a sàkku ci askan wi ñu gën a bàyyi xel ci yenn ci ay mesures préventives. Bokk na ca ñu respecté mesure barrières yi nga xam ne daanaka doon lañu doon def ci tàngu coronavirus bi. Jamono ji nag autorité sanitaire yi, Organisation mondiale de la santé waxuñu ba fii nag jëluñu benn matukaay ngir tere ñi bëgg tukki ñu am benn vaccin bu ñu war a def wala ñu tere leen ñu tukki. Waaye nag képp ku ñu gis ne kon lu nu mel yaa ngi koy yëg ci sa yaram, sàkku nañu si yow nga bañ a voyage yi, ndax nag loolee lu ci am solo la. Mu ngoog jàngoro la Simon bu ñu nemmeeku sa China, te ñu ngi tàmbalee njort ni ndax duñu delluwaat na woon ca Covid ba.
Xam nga Chine fa la lépp tàmbale woon. En 2019, décembre 2019. Moo waraloon sax turu Covid. Covid ak liñ ci toftantal muy 19. Fa la jógee di law, ñuy nemmeeku ay cas, di nemmeeku ay cas ba ñi ñuy jàppee ne mbir mi coronavirus la, ñëpp déggoo ci. Sénégal, ses premiers cas officiels ñu ngi ko jot, je pense, au mois de mars. Donc boobaak léegi également, il faut se dire que xëy na situation bi amélioré wu na par rapport ak Covid 19, mais amul fenn de manière officielle foo xam ne wax nañu ne corona bi jeex na, alors que de manière officielle waxoon nañu ne cas yaa ngi ci dëkk bi. Des cas importés ci lañ ko commencé dégg, ay cas communautaires au fur et à mesure ñu ñuy expliquer ba vraiment ñëpp góorgóorlu ci.
Ba xëy na tey jii ñu traversé ko, mais avec beaucoup de dommages, beaucoup de dommages, parce que coronavirus bi def ñu woon ñun suñu système sanitaire fan la toll woon, comment le système sanitaire sénégalais et d'autres pays africains, d'autres pays même de pays développés yoo xam ne sóoraale wu ñoon genre pandémie yi, la fragilité de nos systèmes de santé. Ca lañ ñu nag commencé imposer ay mesures barrières, mesures barrières pour moytandiku feebar bi, moytandiku également di ko wàllante suñu biir. Tey jii nag beneen situation apparemment moom mooy commencé xew. Ñu ñaan rek mu yem fa, parce que lii tam bu naree continuer waat wala mel na mu meloon diggante 2019, 2020 ba 2022, dina xaw a compliqué, dina compliqué trop, d'autant plus que Chine on fait état de plus de cas de maladies respiratoires yoo xam ne moom mooy affecté xale yi. Et bu dee xale yi, ça pose problème. Est-ce que nekkuñu ci beneen phase de mutation? Aw ma xam-xam ci wàllu corps docteur, aw ma xam-xam ci wàllu biologie, aw ma xam-xam ci wàllu virus, mais est-ce que newuñu ci benn phase boo xam ne comme ni ñu doon déggee ay variant Covid, ay delta fii, ay nangam nangam, est-ce que tam Covid bi nekkul di def beneen mutation? D'autant plus que tey jii on se dit que peut-être tout le monde a développé une immunité collective boo xam ne xëy na mooy tax ba même bu la duggee du la lor, dafay gën a oyof. Est-ce que du beneen phase moom mooy ñëw? Est-ce que du beneen xeetu jàngoro également moom mooy commencer dugg askan wi? Li ministère de la santé wax, pour man war nañ ko mën a bàyyi Waaw, bu ñu jàngatee en tout cas fi ñu jógee ak Covid 19 bi, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax.
ci bàyyi xel bu baax. Ñu wutali sa Sandiara, maire ba ci boppam mooy fëgg ci table ji ngir yëglu, ndax nag bëgg-bëgg moo di lycée technique ba nga xam ne moo nekk sa gox ba ñu tàmbali woon liggéey ba nanu ko wéyal, ndax ba fii France daal di xëddeen. Njiitu réew président Macky Sall si fàttali sàkk woon na ci ndajay conseil présidentiel bi ñu fa woote woon sa diwaanu Thiès ngir nag liggéey boobee ñi daal di koy matal, te ba fii daanaka taga tembe mbir yi. Kon tabax bi yàgg na, mat na léegi 8 at, 4 milliards lañ sa dugal, daanaka budget bi 6 milliards lañ waxoon. Serigne Gueye Diop, maire bu Sandiara, daanaka biñ doon célébrer 20 atu lycée d'excellence ba la yëkkati yooyu la kàddu yi jàmbat, ay kàddoom ak Xaalin Badaxa Sonko.
Le lycée là, li tax ñu am ko mooy bi ma mayee président lycée bi la ñu ne lan ngeen bëgg, ndax université ngeen bëgg wala lycée technique? Ñu ne ñu man leen li gën fii à Sandiara mooy lycée technique professionnel sur le modèle suisse. Loolu moo jar lycée. Ñu dal di jël 35 hectares jox ko état bi, ñu daal di commencer lycée bi. Malheureusement, au lieu ñu def marché bi ni ñu ko waree, ñu jox ko ay entreprise yoo xam ne mënuñu ko def. Entreprise yooyu nag ba léegi ñoom ñoo def le gros œuvre, ñu ngi à 60 % de gros œuvre. Marché boobu ça a été cassé, ñu ngi seet kan moo koy pare waat et cetera. Mais loolu muy won rek mooy manque de rigueur bi am ci attribution marché boobu. Léegi ça montre aussi le manque de sérieux des entreprises, parce que fekkee ne dañ laa jox marché pour ay formation de jeunes, actuellement on aurait dû sortir 10 000 techniciens, ay mécaniciens, ay tôliers, ay électriciens. Mais gis nga retard bi lu muy accusé. Moo tax quand même suñu entreprise nationale war nañu góorgóorlu ci affaire attribution des marchés, waaye état bi aussi war na góorgóorlu ci critères yi ak également le contrôle des chantiers.
Malgré directive yi njiitu réew mi joxewoon, 8 ans ngi nii chantier bi mënul fexe ba pare.
Oui, boo xoolee le maire lu mu indexé dafa doy waar. Entrepreneur sénégalais moom moo yoroon marché bi, parce que tamit loolu problème la. Ñun dañuy toog fii ne way nañu jàppale nos entrepreneurs d'abord, mais tamit da ngeen di def tamit lu tax ñu leen di neex a Parce que bu fekkee ne dañ lay jox marché nga bâclé ko, condition yi la koy joxe mooy loolu, xam nañ comment ça se passe.
ñu leen di jàppale aussi.
Nga boole ci Nga boole ci et puis loo xam ne sax dafa am solo, mais amul benn infrastructure de base boo xam te ne nii tey dañ ko war a caaxaane suñu réew, parce que boo xoolee cartographie scolaire, cartographie sanitaire, amul luñ ci matale.
qualité ba.
Kon donc bu ci war benn bu ci war a yokkeeku rek ak alal bañ cey dugal, dafa laaj véritablement mu am rigueur par rapport ak justement offre bi, par rapport ak marché bi, par rapport ak suivi beeg lépp, parce que quand même dëkk boo xamante ne nii fépp pratiquement urgence la. Mais sa waay la war moom mooy yenn yu mel nii ñu mën ci am fulla ak fayda, parce que aussi lii nekkul luy rafetal deru ñi nga xam ne ñoom ñooy entreprise sénégalaise yu ñuy wax te di leen defal ay plaidoyer tout le temps pour ñu gën leen a jàppale. Kon donc nañ ñu dimbali li laay war a suuli ñoom it, bu ñu demee ñu jox leen ay marché, nañ ca def seeni kéemtalaay kàttan. Bu fekkee ne nag condition yañ leen koy joxee mënuñu ko wala da ci am ya cay laxasu yoo xamante ne nii da leen indil problème, mais sa waay bul jël marché ba, parce que tamit loolu moom mooy wax ji. Xaj na ñoom am na yoo xamante ne nii à leur décharge mënuñu ko expliquer tout woo nit ñi di ko dégg, mais au moins S'il y a des difficultés ci li nga xam te ne nii moom la ñuy gagner ay marché, loolu nañ leen di jox ak yooyu, mais nañ ko taxaw wax, dénoncer s'il y a des problèmes yoo xam te ne nii moom la ñuy rencontrer. Mais li rafetul moom mooy entreprise sénégalaise ñu jox la lycée bu toll nii, waroon a former heure bii nii, maire bi mi ngi koy wax, Serigne Gueye Diop, ay 10 000 mécaniciens, ay 10 000 kii, te ñun dañoo am problème d'abord pour réorienter suñuy ndaw ñi pour ñu mën a am métier. Mais loolu tamit nekkul ci li nga xam te ne nii moom la ñuy tuddee patriotisme, nekkul loo xam te ne nii luy dimbali réew mi la tamit.
Lu am solo, Simon Faye. Syndicat autonome des enseignants du supérieur, ñoom ci boppam dellu ñu ginnaaw, nee nañ xeex bi dañu koy taral, ndax nag alxemes université morte la ñu ko tuddee. Daanaka université ba dafay tëj alxemes 30 fan ci weeru novembre. Waa SAES ci ab bataaxal la ñu xam le nu ñuy mel. Nee nañ situation bi ñu toll ni kenn xamul lan la, ndax 6 weer ñu tëj université bi, daanaka nag loolee ci boppam tegguñu ko fenn. Nee nañu non respect du protocole d'accord bi nga xam ne dañ ko xaatim seen diggante gouvernement bi 6 fan ci weeru janvier 2023. Loolu it doon na lu leen merti. Journée université morte boobee dafa war a daanaka nag marqué, maanaam dëggal activité, mboolem activité pédagogique bu nga xam ne dafay am ci université ba. En tout cas noonu la ñu ko bëggee. SAES nag dàq ñu benn yoon amal doxub ñaxtu. Marche pacifique lañ ko tuddee ci alxemes ji. Une marche nationale la ñu ko wax fii ci diwaanu Ndakaaru, ngir ñu xam ne kon université bu public yi wala bu Cheikh Anta Diop en tout cas dañu ko war a taxaw. Journée université morte ak nag fi ñu dëgmal fii njàng mi tollu doy na waa, doonte nag ministre bi mi ngi dalal xel yi ne en tout cas année blanche du am, gàllankoor du am, njàng mi dana wéy, waaye li xeeñul neex.
Ah, xeeñul neex, parce que déjà université moom, en tout cas boo jëlee Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, c'est déjà mort pour le moment, parce que ñoom ñii, il faut le rappeler, waa SAES décrété nañu le boycott des enseignements en ligne depuis déjà quelque temps. Donc ça veut dire que côté boobu njàngale amul en ligne, parce que présentiel bi moo taxoon justement ñu def enseignement en ligne. Bu ñu boycotté loolu, lan mooy des? Peut-être les autres activités pédagogiques, ay réunion administration, ay nangam nangam yooyu fii des. Donc xëy na stratégie syndicale la, lutte syndicale la, justement pour wax gouvernement bi ne yow yaa tëjoon université, mais baralal sa loxo, ubbiwaat université bi jot na. Et loolu justement dafay fekkiwaat étudiants yi nga xam ne ñoom tam ñu ngi fëgg ci buntu bi ne nañu ubbi université, ñoom ñu dem jàngi, parce que ñu bëri tey jii ñu ngi seeni kër, ñu ngi seeni gox, dematuñu, dikkatuñu. Même boo amoon les conditions nécessaires pour mën a def enseignement en ligne, professeurs yi boycotté nañu, y a pas d'enseignement en ligne. Donc étudiants yi ñoom ñu ngi toog di xoole. Te fii xam nañu ne njàng moom, loo bàyyi mu bàyyi la, loo bàyyi leçon boo ubbiwul nga fàtte ko. Donc reprise bi moom moo nar compliqué. Donc état bi lan lay xaar? Les autorités académiques lan la ñuy xaar également? Bu dee dafa am leneen lu ne ci biir, nañu ko wax, nit ñi mën a xam, professeurs yi également mën a xam, étudiants yi tamit mën a xam. Mais ministre bi li muy joxe mooy juste peut-être des garanties, dina ubbi nangam nangam. Bon, c'est vrai qu'on ne peut pas ouvrir dans la précipitation. Ak li xewoon université, tu te diras forcément que balaa ñu koy ubbiwaat, il faut ñu am ay garanties yu wóor yoo xam ne la fa amoon du fa amaat, parce que justement il faudra prendre des mesures par rapport ak dugg ba, par rapport ak ñay inscrire, par rapport ak nekkin ba ci biir, par rapport ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Mais pour man dafa jot, wax dëgg Yàlla, 6 mois dafa jot université Cheikh Anta Diop de Dakar ubbiwaat. Dafa jot yeneen université également ñu jox leen seen gëdd, ñu mën a jàngalewaat normal. Dafa jot nag université yi liñ leen di doyee, wax dëgg Yàlla, former l'intelligentsia sénégalais, ñoom également ñu mën ko taxaw ba mu mët sëkk. Te loole mi ngi nekk ci diggante enseignants yi, diggante waa rectorat ñi nga xam ne ñoo jiite les universités, ak surtout ñi nga xam ne ñooy état bi, à commencer par le ministère de l'enseignement supérieur. Ñoom ñoo yor mbir mi. Boo lijjantee pédagogique ba pare, ñëw ci le campus social. Campus social foofu énormément de problèmes, et yaakaar naa ne sax problème yu bëri ci université foofu la gën a féete. Mais nañ ci taxaw. Pour man 6 mois vraiment doy na. Nañu xool nu ñuy fexe ubbi université, sunu doom yeeg sunu jarbaat yeeg mën a dellu jàng.
Lu am solo ñu waxtaanee kon Syndicat national des travailleurs des industries alimentaires du Sénégal. Ndaje la ñu woote ci week-end bi ca Géejawaay lañ fa doon waxtaanee, wala sax moo nekkoon seen premier congrès bu nga xam ne tax na ñu waxtaanee jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy jànkonteel. Gën na caa fës ba gën ñu saytuwaat convention collective bi nga xam ne atum 1958 daanaka la ñu ko daal di taxawal, te nee nañ nag wax fa dëgg neex Yàlla dafa obsolète, amatul benn njariñ. Cheikh Sadibou Diagne Guèye ay kàddoom wax nanga ko baka yokku.
Fàtte gi ñu ko fàtte moom moo tax ngay gis journalier bu ciy liggéey 10 ans, kenn du la contractualiser. Ñu ngi manipuler ay produits yoo xam ne à la longue mun nañu jural ay feebar yoo xam ne tooke yu métti lay doon. Li nga xam ne moom la institution financière yi di teg secteur privé bi mooy ñoom mënuñoo am ay crédit financement yu weesu 7 ans, alors que loolu ñu ngi koy nangul ñi nga xam ne ñoo nekk ci fonction publique bi. Ñu may ñu possibilité yoo xam ne bu ñu jëlee ay crédit, dinañ ci mën a am kër. Secteur privé bi mooy salaire yu précaire yi ñuy am tax na ba travail décent bi ñuy wax mi ngi ci ODD 8, mënuñu ko am. Nit day entrer ci benn industrie alimentaire à la troisième catégorie, retraité à la troisième catégorie, te loolu c'est anormal. Ñun bëgg nañu comprendre point yi ñuy wax ci retraite naka lay demee. Bëgg nañu comprendre tamit accidenté yi nga xam ne ñoo nekk au niveau de la caisse de sécurité sociale, naka lañ leen gérer, ak ñi nga xam ne gérer wuñu leen, pourquoi gérer wuñu leen, parce que mënuñoo am ay représentants yoo xam ne ñun duñu xam lu xew.
Mamadou Fofana, laata ñu koy waxtaanee congrès boobee de daanaka bu Syndicat national des travailleurs des industries alimentaires du Sénégal, ko présidé moo di secrétaire général bu Confédération nationale des travailleurs du Sénégal force du changement, CNTS FC, ne ñu ngi nekk di waajal seen élection de représentativité yu centrale syndicale yi. 30 fan, 13 fan lay doon, 13 décembre bi ñu dëkkmal. Ñu ànd ci Cheikh Diop ci ay kàddu yu mu dénk Nanko Bakayoko.
Élection yi CNTS FC mësul jóg ci terrain 2011 ak 2017. Boo xoolee résultat yi ñu amoon 2011, ñun rek ñoo ci am plus 3 et quelques. Kon loolu dafay wane ne courant syndical bi ñu porté mooy courant bi màgg. Gis liggéeykat bu nga xam ne day jàq, au lieu mu dem ci syndicat yi, mu dem ci activiste yi. Parce que tey ji boo seetloo développement ak technologie egg na fu nga xam ne léegi boo ko seetloo ñu ngi wax télétravail. Lieu de travail moo nekkoon ciment wu mouvement syndical. Bu lieu de travail amatul, assemblée générale yi ñu daan def, délégué du personnel yi ñu daan def, réunion yi ñu daan def, naka la ñuy defee ci syndicat? Loolu question la bu nga xam ne CNTS Force du changement commencé na ci xalaat, te ñu ngi invité ñëpp ñu xalaat ci, parce que du mbirum syndicat rek, pour ñu am un nouveau contrat social bu nga xam ne alal ji àdduna di produire dañ koy séddale séddale bu nga xam ne dina tax doomu aadama mën a continuer di dund.
Mu ngoog, centrale syndicale yi, élection yi léegi mu ñëw de représentativité yi, mais comme ni mu ko waxee au début, da ngay gis ay liggéeykat yu nga xam ne ni ñu leen wareen taxawoo duñu leen taxawoo.
Mais looloo am li mu wax li dëgg la. Troisième catégorie ngay duggee, troisième catégorie ngay retraité.
Ngay génnaat.
Mais loolu mooy amul benn avancé. Yow daal dañ la fa teg rek, weer bu dee ñu sànni la salaire 120 000, ne la téyel loolu, demal ñibbi. Ci nit koo xam ne boroom kër war a fay ndox, fay courant, fay appartement, war a dundal njabootam, bëgg la téye dans ces conditions de précarité. Yow daal waroo tekki, waroo avancer, waroo am. Loolu moom mooy lan? Mais nit ñi mënuñu di liggéey Sénégal bu weesoo fonctionnaire yi nga xam ne sax xaw nañ am lu tane, le reste yëpp laa la wax, boo jëlee la ci ëpp ñi ngi ci condition yoo xamante ne nii buñ la ko nettali woon da nga naan maare day taali. Xam nga lan moo ci am? Sagum xëy kese, amul leneen. Mais parce que dund yi ñuy dund, boo jëlee salaire yi ñuy fay yi, sa waay boo fayee pratiquement benn néeg wala ñaari néeg, sa waay waxuma la sax appartement, pare nga ci, parce que coût du loyer maîtriser tuñ ko. Jël na l'ascenseur. Ñu bëri fu mu nekk nii lañ doon fay ëpp na léegi la ñuy fay tey jii nii. Kooku ma nga am benn salaire boo xamante ne nii ba mu tàmbalee di liggéey, ñii dañ la naan def naa 10 at, ñii naan la 15 at, ñii naan la def naa daanaka 5 at ci bërëb, munoo am benn avancé, bëgg la sànni benn modique somme boo xamante ne nii sa waay balaa ngay génn ca entreprise ba sax yëf yi jeex na. Mais il faut ñu am yërmande ci liggéeykat yi. Il faudrait que état bi aussi gën a dimbali employeurs yi pour ñu mën a ñoom gën a mën a jàppale seen liggéeykat, parce que bu fekkee ne ci environnement des affaires, concurrence bi, si les entreprises ne sont pas compétitives, si les entreprises amuñu yenn moyens pour exister également, ça pose problème. Kon donc je crois la muy tàmbalee d'abord moom mooy état bi war a mën a taxaw taxaw boo xam te ni dina gën a kàttanal entreprise yi, mais entreprise yi ñoom it am yërmande gu toll ni tamit yéen a nit ñi tamit di leen jox salaire yoo xam te ne nii sa waay dinañ ci mën a dund, parce que loolu moom mooy wax ji. Mais tey nit ki catégorie 3 nga duggee, liggéey 20 at wala 25 at wala jël 30 ans, nga ñëw ñu ne la way retraité nga ci catégorie 3, mais loolu amul fenn tamit, dañ dawal yërmande.
Doy na waar. Ñu waxtaanee kon gannaaw grève bi Syndicat unique et démocratique des travailleurs des collectivités territoriales amal nañu ab dem nañu fekk ji base ba. Secrétaire général ba sa diwaanu Sédhiou la nekkoon, doon leen ci andi ay leeral ci lu waral ñu tegandi grève bi ci suuf. Moussa Cissokho lay wuyoo, président bu Fédération générale des travailleurs du Sénégal, ne engagement yi nga xam ne daanaka nguur gi jël na ko, loolee moo dal seen xel. Ñu teewlu ay kàddoom Ibrahima Diallo.
Ñun dañu grève pendant lu mot at, kenn musuñoo woo ni toog waxtaan. Yàlla dimbali ñu, Ba ñu nommé monsieur Mamadou Diagne Fada, mu invité ñu, ñu toog waxtaan. Teguñu ci ay fan, mu ànd ak ñun dem toog ak premier ministre monsieur Amadou Ba. Mu jël ay proposition tegal ñu ko suñu loxo. Mu ne dinaa jël ay acte réglementaire pour demander maire yi ak président conseil départemental yi di fay. Mu ne dinaa instruire, mooy maanaam dinaa jox ay instructions les receveurs percepteurs municipaux yu nekk ci gox-goxaan yi ni fay leen. Mu ne ba pare beneen bi ma lay wax, mais dinañu def benn décret boo xam ne dañuy demander le gel des recrutements dans toutes les collectivités territoriales. Ni yaakaar ne loolu ku ko wax, mu ne ñu may leen ma délai 10 jours ñu régler acte yooyu réglementaire yoo xam ne dina permettre tey liggéeykatu yi nekk ci gox goxaan yi mun a bénéficier ci seen droit yooyu. Bu defee proposition yu mel noonu, dañu xam ne loolu pour njëriñu askan bi la, njëriñu liggéeykat collectivité territoriale yi. Mais ñu woo nit yi nee leen nag léegi bàyyi leen.